Bayit yi mu doon laaj ni nañ ko leeral ci njëlbéen Mawaahibul Quddus, mu leeral ci lool tawxiid. Tawxiid kon ab murit Sëriñ Tuubaa moo ko jàngal ba mu leer naññi. Moo tax di gëstu la sëriñ bi jàngale lu am solo la, ndax mu xaddama bi rek ci la wax ni i'lam habaaka allahu rushdan wa saa. Mun yal na nga xam na mu ni suñu borom yal na la may ak njub, may la ak yaatu. Na nga xam ne kaana ilahuna wala shay'a maa, suñu borom ba muy am dara nekku fi ak moom. Walaysa min shay'in, jógewul ci dara, maanaam doo wax ne ci benn matière ci la suñu borom bàyyi ko. Wala fiihi, nekkul ci biir dara. Wala fii taxtihi, nekkul ci doon dara. Wala alayhi, nekkul ci kaw dara. Mus jala, muy lu ñu boyal. Léegi kon sëriñ bi lu ñaari bayit yooyu képp leeral na ci tawxiid bu leer naññ. Mu Yàlla bi mu fiy nekk dara newu fi ak moom. Yàlla jógewul ci dara, nekkul ci biir dara, nekkul ci ron dara, nekkul ci kaw dara. Fa laysa maxluuqan, Yàlla du mbindeef, wala maxsuura, kenn tëkku ko, doon kuñ takk ci dara. Ñu mel ni ñu naan barab sàngam mi ngi barab sàngam mbaa nanga nanga di ko takk ci dara. Léeg Yàlla doon kuñ takk ci dara. Wala laysa mahmool, ndel muy ku ñu yanu, wala maqhuura, muy kenn nutu ko it moom suñu borom. Daa ci teg ni subhaana man ajaza xalxan darkuhu, maa ngi koy sellal di ko sori la lépp yolowut ak moom, moom mi nga xamante ni xam ko lottu loo na mbindeef yëpp, waaye sant ko it lottu loo na mbindeef yëpp. Azza wa jalla mulkuhu, ak nguuram lu tedd la teyit lu màgg la. Mu ni isla lahu mislun, Yàlla amul am kem, wala zamaanu, amul jamono, wala lahu jënsun, amul benn xeet bu mu bàyyi ko, wala makaanu, amul yi bërëb. Yàlla lépp lu ñuy wax ci tawxiid rek sëñ bi tënk na ko juróom-benn bayit yi. Mu mel ni ab muxaddama la, li ci des lépp ci Mawaahibul Quddus di ñëw ay détail la, daf koy détaillé waaye tënk na ko ci. Mun Yàlla amul moroom, amul jamono, amul makaan, amul ci aw xeet, muy doo ko melal ci nen. Fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Mu ne lépp lu toq ci sa xel rek jàppal ni Yàlla wóoti na ak loolu. Lépp lu toq ci sa xel loo natt ba ni nii la rek, gëmal ni wóote na ak loola, ndax laysa kamislihi shay'un, te Yàlla doon lu toq ci am xel, doon lu nit mën a xalaat. Façon boobu nag li ñu koy gëmee, nga gëm ko ci nii mu ko waxee. Léegi nag continuer di ko jaamu. Jaamu gi nag boo ci xasee soobu léegi la lay woon ne la Yàlla képp Yàlla, da nga ciy teg sa bët. Moo tax ni mu jàngale tawxiid sëñ Bay Jaxate ci ay bayitam, mi ngi jàngale tawxiid bi mel ni bii sëriñ bi jàngale nii, di wax ne Yàllaa di géejug njariñ goo xam ni kenn du ko nas. Duykat yi duy nañu bay fengat te kenn nasu ko. Doxkat yi jóg nañu, ñii ngi waaxu, ñii jamu xel, ñii gaawe ñëw saanakub sox, waaye kenn jotu ko. Ñi lee ngi xam tuuti, ñii xam jëpp, ñii bañ a xam, ñii ëpp faf ñëpp xam-xam waaye kenn xamu ko. Ñi lee ngi gis tuuti, ñii gis jëpp, ñii bañ a gis, ñii gis ba gis lu ñu dul wax waaye kenn gisu ko. Ñi lee ngi daj tuuti, ñii daj jëpp, ñii bañ a daj, ñii daj ba daj lu rawam xel waaye kenn daju ko. Ñi lee ngi jam tuuti, ñii jam jëpp, ñii bañ a jam, ñii jam ba jam rabu ñay ci waaye kenn jamu ko. Daal ni dellul ca sa sas te bay nag, bu liggéeyee warub tool ak warum tooba lii de yàq mbay, bàyyi ko. Toolam bi moo di bàyyi mooy faaw sax ci ndigal, mucc ak njariñ faaw dib añ di palit fexe ko. Daal ci teg ni xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu tëkkuleem, xam àll boo bañ a bay, xam wacci wecci na. Kon Yàlla da ngay xam niñ ko war a jàppe, nga jàppe ko te di ko jaam. Loo war a gis ci ay njariñ da nga ko gis. Daal mucc ak loolu mu wax ne léegi mucc ak njariñ faaw dib añ di palit fexe ko. Yàlla ndegam xamoo ko te xam saw sas mu doy la xanaa, ndegam gisoo ko te gis sag pal mu doy dagu ko. Kon sëriñ bi tawxiid bi mu jàngale mag ñi nàmpe ko ci moom lu leer naññi la. Gone yi war nañuy bàyyi xel lool lool di fàttalikuwaat mbind sëriñ bi la ci jëkk Mawaahibul Quddus, njëlbeenu tasawulu saxaar, njëlbeenu Jawhar Nafis. Man damay wax sax ni xasida yii sëriñ bi bind goo ci segg rek seetantal ko dëgg-dëgg day amee maanaam laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, mbaa mu amee maanaam laa ilaha illallahu geneen nga ñëw seexoo ak moom amee maanaam Muhammadu Rasulullah, waaye dara mu gënu tawxiid. Mu tuddee boppam Abdullahi wa xadimu rasulihi, Loolu nag dafa ñëw rek ngir jëmmal baatub laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy waxi tawxiid, waaye jëf tawxiid mooy abdullahi wa xadim rasul yi jooju moom. Loolu daal mooy liñ bëggoon a leeral mbokk yi, di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp, defal nu ak jariñu, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu mooy soññeeb sëriñ bi ci béréb yu baree bare, muy wax ak ndaw ñi ni leen: yéen mbooleem xale yi, ndaw ñi, bu fekkee ragal ngeen gàcce, na ngeen jiital xam ci jëf. Waaw, daal di wax ni ndax xam-xam kat, jëf kat bu fekkee xam-xam jiituwoo ko, ay yàqu-yàqu di ci bari lool lool. Ay béréb yu bari ci la wax. Am na foo xam dafa wax ni al ilmu wal amalu jawharaani, xam ak jëfe di ñaari gànjar lañu, li xayra yi daarayni yajlubaani, yoo xam dañ bijjal nit ki yiw àdduna ak alaxira. Daal ci teg ni fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. Na nga farlu ci xam ak jëf te sellal ko ci bépp gàkk-gàkk te setal ko. Daal ci teg ni fal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu, mooy xam moo gën jëf, mooy fondation jëf yit. Fa faaza man lahu xasal. Daal di nag kon képp ku am xam-xam rek taxe nga. Daal di lakinnama samaruhu kan nafi fi amalin bihi fa kun sal jami. Waaye nag meññetum xam-xam it nag mooy nga jëfe ko, kon na nga boole xam ak jëfe. Loolu sëriñ bi loolu mooy am njàngaleem fépp nag, fépp la ko leerale. Moo tax kon fu ñuy wax xam-xam, murid moo ci war a jiitu. Bu ñuy wax jëf, murid moo ci war a jiitu. Bu ñuy wax tawxiid, am murid daf ko war a jàngale, waaye war su ko jàngale fenn. Lu ñuy wax rek ci yooyu yëpp, lu ñu ci jàngale rek ci mbirum diine, Sëriñ Tuubaa jàngalee na ko noo xam ni ab taalibeem bu fekkee mat na ko ab taalibe, fu mu dem da leen koy jàngale, waaye kenn du ko jàngale fenn. Moo tax Sëriñ Saliou daan wax donga yi ni leen: néewuma leen kenn ku fi jógee da nga gudd fan, ndax loolu ci loxo Yàlla nekk. Néewuma leen ku fi jógee da nga am alal, ndax ci loxo Yàlla nekk. Waaye li ma leen mën a warul de mooy lii ma leen di jaar, yoon wi ma leen jaar la, ku ci jaar boo génnee fépp fu ñu woote diine islaam mbaa ñu di ca woote yoonu murit, ca ña koy jiite ngay bokk. Képp ku fi jógee nag ñuy woote diine bokkoo ca, mbaa ñuy woote ak murit bokkoo ca, na nga xam ne yoon bu ma la jaarale woon awoo ca. Noonu la sëñ bi daan wax. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi li Yàlla jàngale, yonente bi jàngale ko rek la yeesal, ndax suñu boroom ci alxuraan dafa wax ni yéen yéenay xeet wu digg doomu wi, ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Digg doomu googu nag moom la sëriñ bi jàngale, moom la wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Digg doomu googu la sëriñ bi jàngale, wax ne bul ëppal, bul mànkel, na nga sax ci sunna. Ëppal nag mooy fa la sëriñ bi yamloo nga bañ faa yam, wax ba wax loo xamante ni da nga xaslu sa bopp, da nga xaslu ñi nga bokkal yoon wi. Waxuma la sax xas ñi nga xaslu ñi nga bokkal yoon, waaye da nga xaslu jëmmi sëriñ bi sax, yaa ngi koy gàkkal te yëgoo ko. Te loolu mën naa am lépp xër gu ëpp la, waaye nag ak xër bu àndut ko xam li mu yàq day bari. Ifra tafrit nag mooy mànkel sëriñ bi lim doon, nga bëgg koo mànkel, nga xam ni ab cëram nangu woo koo jox. Kee daa jubloo jox sëñ bi ab cër ba far ëppal, kii moom bëgg xañ sëñ bi ab cër, te ku ci ne rek wàcc na aw yoon. Moo tax li ñuy ñaan suñu borom mooy mu teg nu ci yoon wi gën a jub, as-siraatal mustaqim, gindinu ñu ànd ak sëñ bi, ànd ak ni ñu àndee ak moom, ni ñu war a àndee ak moom, jàppee ko ni ñu ko war a jàppee, fonk ko ni ñu ko war a jàppee, fonk ko ni ñu ko war a fonke. Ndax sëriñ bi kat sunu borom daf ko may may yu rëy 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 yoo xam ni ci biir lii mu nekkoon muy ibaada wal xidma ci la ko ko Yàlla maye ba agsi ba mu àgg ci ni falaahi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xeyri mihain duna makrin wala xawfi. Sama texe di sun borom bind na ko ci lawxul mahfuz ci ngëneelul sun borom, te makru amu ci, xawfu amu ci. Delluwaat wax ni li xeyri intaha bil muntaqa kullu di saqa wa yanxoo bihi nahwi saidun wa du tuqa.
Yàlla di def na ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ni ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp koo xam ni texee di nga feneen ngay daw jëm, waaye képp ku texe mbaa nga doon borom ragal Yàlla di da nga daw jëm si ci man. Sëriñ bi dellu ci yeneen bayit yu demee noonu yi, wax ci may yi nga xamante ne solo may na ko ko. Wax na ni léegi jihaadiyan taha wa bay'i rabiha wali siwaaya kullu kalbi nabaha. Sama jihaad jeex na, sama jaayante yi tono, sama njaay it bénéfice na. Léegi nag bépp xaj buy baw feneen ngay daw jëm fudul ci man. Léegi kon murit bi la mu war a xëntewoo mooy xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa nekk ca, ndax sëriñ bi lim jàngale mooy li yonente yi andi woon. Ku ko xam loolu tawféex la, ku ko xamut it ak ñàkk tawféex képp lay tekki. Yeneen suñu borom boole ci ñim defal tawféex ñu xam sëñ bi nangu ko te nangoo ko ni mu ko bëggee, def nu ñu doon ay taalibeem yu ko mat ay taalibe. Di ñaan Yàlla mu defal nu ak topp ak jariñu. Jërë ngeen jëf.